Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi ñuy bàyyi xel ci jamono ju ne ak saa su ne. Mbokki mel rek niñ koy safoo di defee saa su ne di seen jotaayu kàggu mag ñi. Mbokk yi, seen jotaayu kàggu mag ñi nag am mbégte tey dalal fi ki nga xam ne dootuñu leen ko présenté, di borom xam-xam, képp ko xam-xam léppam ci alxuraanu karim la, di El Hadji Abdoulaye Thiam, waaye itam di yëngu ci wàllum paj, di ci jàppalante askan wi ci wàllu cosaan ak aada. Di ko santaat bu baax a baax a baax. El Hadji Abdoulaye Thiam, ñu ngi lay nuyu beneen yoon di la santaat. Xam naa ni itam xawoon nañ la gëj a gis lool, xëy na yëngu-yëngu yeeg ak yi nga xamante ni yaa ngi woon ci dëkk ba di jëflanteeg jaamu Yàlla yu ci bare bari. Di la wax asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqina, wala udwana illa ala salimin. Nuxayikum jamian wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne nii ñu ngi ñuy seetaan ci Jàmm ji Info, moo xam ay góor lañ, moo xam ay jigéen lañ, moo xam ñu nekk ci biir réew mi la, moo xam ñu nekk ci bitim réew la. Ñëpp ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam, di la ñaanal jàmm ju sax joxand ak barke ak xéewal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muntaxa kon ñun loolu la ñuy nuyoo jaam Yàlla yi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf El Hadji Abdoulaye Thiam. Mbokk yi, ci nuyu yu sell yu tedd yi lee, tabarkàlla. El Hadji Abdoulaye, mu mel ne dañuy ñëw rek directement ci li nga xamante rek moo di dañ koy waxtaanee. Parfois ñu dégg ne turu seet, waaye ñu bëri ne ak a mën a seet wala listixaar bi, parce que bu ñu waxee turu seet, ñu bëri jàpp nañ listixaar, waaye am na ñu koy jaxase di wax ci wàllum seet ci beneen anam. Te yow ku wax ak yow, bu ñu waxee Abdoulaye, El Hadji Abdoulaye Thiam, alxuraan léppam alxuraan la. Ñu bëgg nga indi ñu ab leeral ci kàddu googu ñu lay tuddee.
Waaw, dañuy sant Yàlla rek. Ñun toujours dañuy wax ne maanaam nit ki lépp loo dékku nekkul ndongom, munoo nekk sëriñam. Te wax dëgg Yàlla, gannaaw bu ñu jàngee alquran ba pare, xam nga ne ñun ci jàngale ci lañ nekk. Te wax dëgg Yàlla, fii ñi nekk nii sax ñi ngi yëngatu ci internat yi bu baax a baax, yore daara alquran di ko jàngale. Loolu wax dëgg Yàlla, loolu sant Yàlla la. Waaye dama lay wax ne la léegi yëf yi moo mel ni làmb joo xam ne dafa tas, wala sabar goo xam ne nii dafa tas, ma riitandoo yi ñu bëri ci. Waaye xam nga ne toujours da ngay dégg borom xam-xam yi di wax ne am na ci seet yoo xam ne nii képp ku koy def wala nga fay dem, yow wét na la ne yow 40 fan yoo xam ne nii boo jaamoo Yàlla, Yàlla du ko nangu. Xam nga ne loolu moom kuñ ko wax, bëgg alal warul la caa tax a dugg, bëgg àddina warul la caa tax a dugg, wax juñ lay wax warul la caa tax a dugg. Ndax boo xoolee, waxoon nañ ko Firawna ba mu wut ay pexeem ne dana fexe ba nga kon li nga xam ne nii moom lañ ko wax ne ko lii folli sa nguur ci année bii lay juddu, ba taxoon muy def képp ku juddu di góor rek mu rey la. Yaakaar naa ne ci yooyu la baxee ko. Waaye nag li nga xam ne ni dafa baxee ko ci borom bi tabaaraka wa taala, loolu yaakaar naa ne kenn mënu koo dindi. Te it loolu wét la ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ne da leen def listixaar. Al istixaar mooy nit ki na seet. Lan lay seet? Mooy boo xamee ay xaajo na ko seet, ñaan Yàlla, laaj ko: sama xaajo bii nga xam de dama bëgg yow Yàlla, su fekkee lu nar a faju la nang ma ko wax, su fekkee leneen na ci xaju it nang ma ko wax. Su boobaa dana la wan. Su fekkee dafay dikkee safaan, mën na laa dikkee lu ñuul. Bu fekkee ne dafay baax, mën na laa dikkee lu weex. Waaye su boobaa fokk ko dugg nag ci firu gént, mooy wàllu ci loo xam ne nii fokk xel mënu jon dana ci bokk. Kon lépp loo gis rek, maanaam xam-xam moo ciy jiitu. Waaye nag léegi nag xel mu ñaw léegi dafa mel ni moom mooy sëriñ. Xel moo xam ne nii dafa ñaw, dafa mel ni mooy sëriñ. Da ngay am xel rek, mën a wax rek, mën a téye alquran ji rek. Te li gën a yéeme mooy sëriñ boo xam ne ni day téye ak kaamil alquran di ci waat billaahi wallaahi tallaahi barke alquranul karim. Te yow dëgg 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 dëgg, yow soo xamoon di doolee alquran xem, doo ko waat sax ci soxla boo xam ne nii soxlaab jàmbur la. Waaw, wax dëgg Yàlla, ñun nag istixaar moom la ñuy seet, moom la ñuy def. Moo tax toujours dafa am ñoo xam ne bu ñu ma wooyee, li ñu may njëkk a dàkkantelee: El Hadj Abdoulaye Thiam ak a mën a seet. Man ree daf may jàpp, ma ne ko: ah, lu waral loolu? Mu ne ma: ki ma booleeg yow moo ma ko wax.
Mbokk yi, yaakaar naa ni ci listixaar bi ñu bëri xam nañ ko ci. Bu ñu waxee El Hadji Abdoulaye Thiam, ñu bëri xam nañu tabarkàlla am na ci jegle, ndax buñ ko waxee itam xam nañ ci bu baax a baax ak ñi nga xam dañ ko koy dàkkantalee. Na ma koy waxee, da ngay bàyyi sax bañ ne la yow la. Macha Allah, El Hadji Abdoulaye, dañuy ñëw nag ci wàllum këyit, ndax ñu bëri dafa bëri coow. Ñu bëri dañ naan la Wàllum kayit, am na ñoo xamante ne amaana xëy na at bu jot lañ koy joxe wala ay ati at ñu koy wër, mënuñoo fexe ba am kayit. Parce que dañ naan la xëy na mosuñu la sax, mosoo sax déposé taxaw ni damaa bëgg kayit, wa ilaa sax yaa ngi nekk ci biir réew mi bëgg di toppatoo kayit, mais dañuy gis ni tout le temps da ngay am gàllankoor. Loolu ci doomu aadama bi la wala dafa am lu ànd ak moom, wa ilaa dafa am loo xam ne foog ñu dind ko ci moom ngir loolu saa su ko wutigee mu mën koo am?
Waaw, xam nga, gis nga nit ñi dafa am loo xam ne nii dañ koy caaxaane te mëtut a caaxaane. Gis nga Muntaxa, sarax mënut a ñàkk ci soxla ak xaaju bu mu mën a doon nag, sarax mënu caa ñàkk. Moo tax nit mbiram su dëgëree, fokk boo defee listixaar, bu ajoo sarax na génnee sarax.
Nga baal ma foofu, tudd nga gàddu gu am solo, sarax, ndax ñu bëri bu ñu waxee sarax, daanaka amaana ñoo xam ni amaana bu ñu ragalee Yàlla dëgg, boo leen joxee ñu defal la sarax bi, mais am na ñoo xamante ni dañ ciy am xel ñaar ne ñii est-ce que bëgguñu jaar sama xew sa sama xel bokk.
Waaw, xam nga loolu ñi koy def xel ñaar ñëpp mooy ñu ci bëri def nañ leen ko. Ñu ci bëri def nañ leen ko. Xam nga laaj nit ki sarax, mu génnee sarax bi ba pare te gisut lu taxoon muy génnee sarax, loolu du sarax. Sarax moom saa bu ko nit ki génnee rek, am na lu mu ko fànqal loo xam ne nii war na cee teg bëtam, wala war na koo indil loo xam ne nii war na cee teg bëtam. Loolu moo tax ñu naan sarax. Yaa ngi dem ci yoon, yoon yi waa ji def na listixaar, gis na ci gàllankoor, waaye gàllankoor bi nag pour mu ñàkk yéeg si ci yow, fokk sarax bi mooy tax maanaam gàllankoor boobu du yéeg si ci yow. Maanaam gis na ne sa këyit yi mi ngi dëgër, waaye gis na ne sarax bii kat moom soo ko defee këyit yi dana yëngatu. Loolu kon sarax boobu moom mooy tax. Su la def loo waxee sarax boobu nag nga def ko ba pare te këyit yi yëngatuwut, xamal ne kon sarax boobu teguwut ci yoon. Waaye ci tegu woon ci yoon, bu soobee Yàlla incha Allahu, su ko defee loolu dafay daal di yëngatu. Nga gis ne lépp loo xam ne ni dañ koy xëccoo wala dañ koy ur rek am na sarax. Ndax soo xoolee Abdoulaye bi nga xamee ne nii ñi ngi wantale yet wi di teg giléem yi, saa bu ñu wantalee rek bant bi da ngay gis ne dafay dal ci Abdoulaye, ñi dolli giléem, ñi wantalewaat bant bi dal ci Abdoulaye, ñi dolli giléem ba mat 100 giléem. Bi ñu wantalewaatee dafa dal ci giléem yi, loolu lañ ko jotee. Kon nit ku nekk rek am na maanaam sarax, lépp lu ne rek am na luñ ko war a jotee ak soxla ba. Waaye nag dafay fekk nit ki am xam-xam. Gis nga Muntaxa, xam-xam léegi du photocopier. Xam-xam du photocopier. Mag ñi dañ daan def, man li ma lay wax nii, man dama nekkoon ci daara, toujours dama la koy nettali, di jàng, di taxani, di root, di wal, di soq. Xam nga ne kooku nekk na ci daara ba pare jalit bi ku ki ma daan jàngal am xam-xamu lasraar lool, ba pare xam ilmu nujum, daan ko jàngali guddi, di yore lampe torsu, di wax biddiw yi, may taxaw di déglu benn biddiw yi, kenn bu ci nekk nu mu tudd ak waxtu wi muy génn. Léegi nag foofu boo fa nekkee di ko liggéeyal ba mu gërëm la, jàngal la xam-xam, yow wét na la ne yow loolu lépp loo ci def rek ya dana des ci yow. Nga boolante ko am waajur woo xam ne nii lépp moom ñépp moom lañ ko xamee. Ba man boo ma tàggu wutoon dem ci dëkk ba sax nga laajte sax, danañ la wax ne la diw papaam nangam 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 nangam. Kon nga war a xam ne maanaam donn baax na, waaye nag na nga donn loo jàng. Nit mën naa donn baayam ci docteur te jàngu docteur. Nit mën naa doon baayam ci tailleur te jàngu tailleur. Nit mën naa jàng baayam ci oto te jàngut oto. Kon lépp loo gis ñu ne nit ki daf koo doon rek, dafa war a fekk mu jàng ko. Waaw, jàng mooy jiitu ci lépp. Al imaam huwa al ilmu, maanaam xam moo war a njëkk a jëf. Waaw, xam moo war a njëkk a jëf. Nit dafa war a xam ba pare doo soog a jëf. Waaw, ndax boo demee ci borom Laxdari wax na ko: laa yaxilu an yafaala fi'lan bi duuni an yaxrifa xukma laay fii. Du dagante benn mu kalaf muy jëf benn jëf lu dul dafa fekk mu xam la nga xam ne ni moom la ci Yàlla wax xàtte ya. Kon nit munoo ñaanal nit te xamoo xam-xamu ñaan, munoo dugg ci lasraar te xamoo xam-xamu lasraar, munoo dugg ci seet te xamoo xam-xamu seet, munoo dugg ci xelmu nujum te xamoo xam-xamu xelmu nujum. Xam-xamu xelmu nujum nag mooy xam-xamu biddiw. Waaw.
Léegi ki nga xam ne comme kayit bi ni nga ko waxee noonu, dafa mel ni da ngaa décortiquer doomu aadama bi ba xam fi nga jaar ak moom. Bu may dégg sa biir wax, ginnaaw sa boo xamee fi ngay jaar ak moom ngir mu mën a jot kayitam, xanaa yo war na mën a yomb léegi ginnaaw xam nga ko.
Waaw, man dama gis ñu bari ñoo xam ne tey Su ma la wanoon tey, am na si ñu bëri ñoo xam ne am na koo xam ne sax dafa may woo, mu ne ma man dafa am ñoo xam ne dañ may woo na ma yow kanaa sëriñ bii moo la ñaanal pour nga mën a am kayitu 5 ans, te ci gaal yi ci la jaaroon. Ma ne ko ne leen waaw, parce que ma ne ko yow acte bi nga def rek, yëkkati sama photo def ko sa profil, nekk bitim réew, ah, te maag yow bokkuñ dara, ba nit ñi di la laaj na la kii sa baay la wala moo la ñaanal, yow xam nga ne ñaanal naa la. Mbiram këyit du affaire yi caaxaan. Te boo demee ci alxuraan yii ma lay wax nii yépp ci wàllu xëccoo, dafa am nu ñu lu tax nit ki di xëccoo. Nit ki këyit la bëgg, man ngaa dog xaatim dugal ci këyit bi mu bëgg, nga téye ko, téye sa kurus, ñaanal ko yàlla. Dama lay wax ne la alxuraan dafa am juróom-ñetti kun fa yakunu yu ci nekk, yoo xëy ni ay yëpp kun fa yakunu la départ la terminé. Te kun mooy nekkal, fa yakunu mu nekk. Te lu ko loo lépp loo gis rek am na baatin, waaye nag baatin nag du lu ñuy jël di ko wesaare nii ci mbedd mi. Njariñ du wareelu de.
Macha Allah, jërëjëf mbokk yi, El Hadj Ablaye Thiam ci xam-xam gu sell gi itam, tabarkalla te wóor. El Hadj Ablaye, mu mel damay ñëw ci jamono fan yi, mu mel ni gis nañu équipe nationale, alhamdulilahi rabbil alamin, santaat bi yàlla bu baax bu mu indee coupe bi ci réew, muy kubam gu njëkk ba Sénégal sosoo ba léegi ñu di ko wut, waaye mënuñu ko woon am. Ginnaaw yàlla ci 2022 bi ñu jot ko. Wax yi bëri woon na tamit, gis nañ boobu ba léegi El Hadj Ablaye Thiam génnul, waxul. Ku ci nekk nag génn nga, moo xam ñi yëngu ci wàllu ñaan, ñu ci bëri dégg nga leen ci seen i kàddu, waaye yow nga toog fi nga toog ànd ak réserve. Mu mel ni gis nañu Égypte am butéel boo xam ne jaaxaloon nañu baree bare bare, ñu naan mystique la wala du mystique, ñu naan ah, est-ce que Égypte ñoom ci wàllu football ñoom xamee nañ ci wàllu mystique daal, ci wàllu mystique. Yow lan nga ñu mën a indil ci boobu ak tekk tekkaral nga xam ne defoon nga ko, kenn gisu la boobu ba léegi nga génne?
Waaw, man dafa am nu ma yàlla bindee, mooy duuma sëriñ boo xam ne nii damay génne ci média di wax ci luñ ma laajut. Wax ci luñ la laajut ci bëri wax ci la bokk. Te it xam naa ne Sénégal sama réew la, te bëgg naa ko, te am na lu ma ko yéene ci sama xol, te duhut naa it damay toog. Nit su fekkee am na lu la yàlla may sax, am na loo xam ne nii waroo ko manifesté wu. Waykat bi dafay wax ne laa tatajabar wala tatakabbar innaka abdun lasta bi shay'in. Mu ne buy rëy rëylu, bul mbër mbërlu, ndax yow ab jaam kese nga. Ab jaam kese nag su fekkee dem na sax ba xam lu ko yàlla may sax, maanaam xam na jaam boo xam ne nii bu jàkkaarloog moom war naa natt ci boppam ne moom li ma am nii yàllaa ko ko may, kii lim ñàkk nii yàllaa ko ko xañ, ba tax bu mu yëkkati boppam ci kanamam. Moo tax ñun yenn yi duñ ci génn di wax. Damay wax ne kenn gëntu ñàkk fayda mbër mi signé contrat am war koo dem bëre ji, yow nga ne sëriñ nga, nga koy toog naan kaan boo génneewu sarax sàngam dañ la daaneeg nii nañ lay daaneeg nii nañ lay daaneeg, te moom laajulu ko. Pourtant moom am na sëriñ yu koy ñaanal, kay it am na sëriñ bu koy ñaanal. Waaye yow loo ñàkkee fayda yow bay génn di naan nii lañ koy daaneeg nee lañ koy daanee, te kay yow kenn laajulu ko. Man nag ñàkk fayda googu ci la nekkut. Waaye nag yàlla sedd na ne day saa bu ma jullee maa ngi téye sama kurus di ñaanal yàlla Sénégal mu jëm ndam ni. Te loolu kenn ku nekk ci Sénégal loolu moo la waroon. Te dama lay wax ne la gis nga Égypte gi ngay wax nii, ñoo gën a gëm ñaan Sénégal. Ñoom ñoo gën a gëm ñaan Sénégal. Dañoo bokk nag nuñ koy defee. Te it am nañ ay sëriñ, te man xam naa ay sëriñ yoo xam ne nii ñi ngi fii ci Sénégal, ci ñi doon ñaanal Égypte ci lañ bokk. Te duñ génn mukk maanaam wax ne Égypte fii la toll wala faa la toll, parce que duñ manifester. Parce que gis nga sirru, xam nga baatab sirru lu muy firi? Sirru mooy secret, mooy loo xam ne nii secret la. Est-ce que secret mooy liñ feeñal ci biti? Yow li nga xam ne nii mbóot la, boo ko xasee ba feeñal duutul mbóot. Ah, duutul mbóot. Est-ce que Égypte ba mu dalee def finalu ba léegi biteelam boobu, est-ce que mos nga koo gis? Kere ba mu feeñee rek la yàqu. Kere ba mu feeñee rek la yàqu. Sénégal yi gii it buñ daan dem daa nga dégg ñi ne yóbbu nañ nangami sëriñ. Ren dégg nañ nga ne yóbbu nañ nangami sëriñ. Te toujours danaa leen di wax ne leen gis nga ñiy lappi lappi nii di pari pari nii di wax nii naa maa waxoon lii, maa waxoon lii, ñi ne tekk te waxuñ te xam liñ xam moo ëpp fuuf, te ñooñu ñoom ñoo xam lu wét. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man la ju nekk nee na du moom. Nit ki da ngay xaar bañ na yow la. Am na ku la diis fukki soxla, Jox la alal ju bëri te xaajoom fajuwut, ngay taxaw naan lii maa ko war a gàllankoor wala lii maa ko war a xëcc, ci caaxaan rek ci nga ne.
Jërëjëf El Hadj Ablaye Thiam, daanaka waxtu bi dab nañu. El Hadj Ablaye, mu mel du ñu wax te tëj, daanaka sax xaabaabal nañu tax mënul ñàkk nga am ci loo xamante ni ci cosaan la, mu mel ni sax ci alxuraan, ci wàllu góor gu mënul boppam, muy wàllu ngóora néew kàttan. Loolu ñu bëri xamele ci wàllu boobu, ci wàllum secret. Loolu mu nekk loo xam ne phénomène la. El Hadj Ablaye, ñu bëri dañuy wax ni amaana nit ki feebar mën na koo dal, waaye amaana ñu ne peut-être am na leneen lu ci laxasu lu dul loolu. Ci sa njàngat, ci sa gis-gis, ci wàll wi nga xam ni li nga ci traité bëri na, macha Allah, loolu lan moo koy gën a joxe?
Xam nga Muntaxa, gis nga lépp loo xam ne nii nekkul taalibeem, mënoo doon sëriñam. Nit dañ ko daan takk xale mu ñëw sama sëriñ boolante ma ak moom, na ma bindal ko lii, ma bindal ko ko. Su fekkee dafa jàpp, mu ne ma wax ko ne ko nii lañ koy defee, mu defee ko ko noonu, mu dem liñ defoon ci moom yépp mu dañ. Su ko defee mu wax la ne la secret bii kat lii ak lii moo ko tax a jóg, jox naa la ko, te fekk yow yaa ngi ci këram di ko liggéeyal. Loolu dafay barke, lépp loo ci def nit ki daf koy teg bët. Te dama ne alquran ji lépp lu ci nit war a fajoo mi ngi ci alquran ji. Moo xam faj bu nekk nag, lépp lu ci nit war a fajoo mi ngi ci alquran ji. Dama ne la man danaa faj nit ci tële, ci yokk kàttanam, ci lu duhur ren, ci lu duhur sunguf, ci aya alquran. Waaw, weddi nag gis bokku ci. Te it même nit ki li muy dem di ko jëndi sax ci pharmacie bi pour naan ko pour am kàttan, am na aaya yoo xam ne nii boo ko bindee naan ko ci journée bi, su guddi jotee léegi lépp loo bëgg def da nga koy def. Waaw, xoolal, alquran mooy lépp. Waaye nag est-ce que am nañ ñun jullit ñi, est-ce que am nañ xol buñ gëmee ne alquran ci la lépp nekk? Loolu mooy problème bi, waaw.
Macha Allah, El Hadj Ablaye, waxtu bi daf ñoo dab, xam naa xaabaabal nañ te programme bi ñu war a def bari na. Xëy na la ñu waxul ci yow moo ëpp, ndax yow boo ne alxuraan tënk na lépp, yaakaar naa ne soxla bu ñëw ci déggin mu ngi ci biir alxuraan, war nga ci mën a jëflante ak askan wi, ndax lii ab bunt boo xamante ne mënul woon ñàkk itam foofu ñu waxtaan ci. Looy tàggatoo mbokku téléspectateurs yi?
Waaw, man li may tàggatoo rek mooy li ma daan tàggatoo, mooy jamono ji léegi sensé na. Léegi jamono ji dafa sensé, yàqalante bi dafa bëri, xañaanewante bi dafa bëri. Waaye damay wax yow mi may xoolaan, jugal ci sa bopp. Boo jugut ci sa bopp bañ jug ci yow, da nga bëgg jug te dootoo jug. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, muy jotaay bu am solo lool ak jëmm ju baax El Hadj Abdoulaye Thiam. Ku ko dégg xam ne léppam alxuraan la, ndax moom lay tàmbalee ci moom lay daanelee. Ngi di ko santaat bu baax mbokk yi, di leen fàttali Pikine bi nga xam ne rek boo ñëwee ba ci cinéma Awa, daanaka rek yaa ngi ci diwaanam, ci résidence am. Numéro téléphone baa ngi noonu ci baaru écran bi, 77 15 64. Di ko santaat bu baax mbokk yi, di ñaan Allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawfeex tey si rek na jaaxa, defal ko saxaat daare ni ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu yàgg loolu di jëflanteeg askan wi, waaye sa borom bi itam di ko ci defal ndam saa su ne, macha Allah, ko xam-xam ni itam.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.